Yaayu Adji Sarr, yaa ngi dégg. Man nag dama la doon dégg ci groupe bi ngay mag doon wax ay kaddu yu rafet jëmale ko ci suñu jarbaat. Ma la ci doon sant, la ci gërëm. Waaye nag dama demee ba nga xamante ne nii mbir mi dafa am leneen lu ko lal, booba lañ ma génne, parce que mbir mi bëgguñu ñu xam secret yi dëgg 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 dëgg. Li ñu bëgg mooy ñoom daal ñooy nekk ci mbiru suñu jarbaat di buur ak a bummi. Kenn du fi wax lu leen neexut, kenn du fi def lu leen neexut, te ndimbal nag na ca fekk loxol boroom. Yaa ngi dégg. Adji Sarr moomu, man mi nijaayam laa xaqan, bàjjanam man mooy sama soxna. Waaw, yaayi suma jabar, bàyyi suma jabar ak Fabi Sarr mi jur Adji Sarr ñoo bokk ndey ak baay. Kon nag buñ may génne ci mbiru Adji Sarr ci jëmi boppam, loolu duhut lu xel mën a nangu, duhut lu xel mën a nangu. Famille jaambur nag boo ca duggee nga ne woyaa yeey, man maa fiy buur ak a buumi, maa fiy dogal lu ma neex, ubbi ab groupe ci turu suma jarbaat boo xam ne dafa am ay problème personnellement, jàppale wuloo ko ndax ngay wut leneen, ngay wut leneen. Ah, kon loolu képp ku ca nekk di wax, waxatoo ngir Yàlla, defatoo ngir Yàlla, leneen moo la tax a jóg. Ngay mag nag nekk ci groupe bi doon wax, te comme que groupe boobu nag ci jëmmi boppam dafa am leneen lu ca lalu, dafa am leneen lu ca laxasu. Ah, François Hélène Gueye moo ubbi groupe bi, dugal ci zaaru nit ñu zaaru nit ñi, ah, ñuy saaga nit ñi, di leen wax wax ju naqari, di leen wax wax ju soof. Kon nag dama lay ñaan nga génn, dama lay ñaan nga génn, parce que yow gis naa sa taxawaay, gis naa itam sa yéene. Waaw, képp ku ma xam nag mu nekkoon foofu ci jëmmi boppam, dama lay ñaan nga génn. Waaw, génnal foofu. Comme que nag dañoo ubbi groupe bi ba pare di écarter ay mbokki Adji Sarr, kon képp koo xamante ni jàppale Adji Sarr moo la tax a jóg, dangaa war a génn foofu. Waaw, dangaa war a génn foofu. Waaw, amu ci kenn ci at mi koy woo ba mu wuyu la. Man dama musta gis ci àddina ba àdduna sosoo ba léegi ngay jàppale nit, ah, ngay jàppale nit te nga ne ay mbokkam kenn du fi jege, kenn du fi wax, kenn du fi dogal. Ba pullu laa joteel, am lu ma ko doon laaj, tontuwuma, mu saaga ma. Ma ne ko bul saaga, nijaayu Adji Sarr ngay waxal. Mu saaga, saaga ma, saaga baay Adji Sarr, saaga ndey Adji Sarr, saaga bu xolam sedd. Ma ne ko comme que noonu la nag, dama bëgg nga maandu ci affaire suma jarbaat, maandu ci ay mbokkam. Nit ki mënoo koy jàppale ba pare, mënoo koy jàppale ba pare nga ne benn mbokkam du fi wax, loolu mënta nekk. Nga ne benn mbokkam du bokk ci li ñuy programme, loolu mënta nekk. Bu ñu naroon ak njub ba ñu ubbee groupe bi, at mi ci jëmi boppam, ah, war nañu maa jël man mii di nijaayam def ma at mi, wala ñu jël Famara mii di càmmiñam def ko at mi, waaye defuñ loolu. Ñoom dañoo sos seen groupe ci turu suñu jërbaat ba pare nag di ci liggéey, liggéey boo xam ne ñun xamuñ ci, xamuñ la ko lal, xamuñ ci dara. Ah, di layam layami, di dem fii ak dem fa, di dem ay maaya, di dem fii, di dem fa, te ñun lii li ko lal ñun xamuñu ko. Yaa ngi dégg. Kon nag boo ma déggalee, képp koo xamante ni jàppale Adji Sarr moom moo la tax a jóg, na nga quitté foofu, na nga quitté ci groupe boobu. Nekk ubbi ab groupe, ku la neex dugal, ku la neex génnee, dugal ay jàmbur, génne ay mbokk, loolu yëfu naafeq la. Dugal ay jàmbur di génne ay mbokk, loolu ku la ne Adji Sarr la ñuy jàppale, waxuñu dëgg, waxuñu dëgg. Te bëgg naa nga waxal leen ma ko sama kaddu yii nag, bëgg naa nga waxal leen ma ko sama kaddu yii. Waaw, bu fekkonte ne jàppale Adji Sarr, ay jàmbur la ñu war a génne, mais waruñoo génne ay mbokki Adji Sarr. Loolu teguwut fenn, teguwut ci dëgg, teguwut ci maandu, teguwut ci ak njub. Waaw, te yow nag mag nga, te mag nag xëjut ci ay caaxaan. Loolu nag man maa ngi la koy ñaan,